Démb dañu gis président boo xam ne daf fi nekk. Xam nga mën nga teew ci jotaay ba pare te nekkoo fi. Nga nekk sur la défensive, question yi metti ci yow. Président boobu jar naa dimbali, dal ci même comme yow yaay séddale, nga dal ci ñuy jël kàddu gi, fexe ba yemale leen ba nga xam ne comme président Macky Sall bi mu fi waaj a dem, xam nga ne safawetul ñëpp, question yu bëri buñ ko koy laaj daf koy déranger. Yu mel noonu, attitude bi ndaw si yor démb, bu ko yoroon ci jotaay boobu kenn du wax déet. Mais démb dañu ñëw gis président boo xam ne dafa ubbiku, jekku li muy laaj, xam ko ba pare, sincère ci li muy tontu. Kaf gi, ree ji yëpp nekk ci biir. Waaye dañuy gis ne saa yu nekk bu gaa yi waree relance, soxna si Dramé day am jafe-jafe ak ñoom saa su nekk. Dëgg la nag, ba tey journaliste yi bu leen xoolee ni ñuy laaje day gudd, maanaam dañoo mën a wiiri wiiri, maanaam daa mel ni bala ñuy jekku mbir wiiri fii jaar fee, te waroon a mën a ñëw poser question bi. Comme tey lu mel ni may mun a dëgër, da ngay gis mbir mi xaw na koy def ci ay laajam, mais teewut may mun a nit la boo xam ne moo càmmiñam dañu namante woon te yàgg na ci question yu mel nii. Mais président it su amee journaliste bu mu miin, bu mu maîtriser, noo kooku Maïmouna Ndour Faye la. Ba pare mbir mi dafa am benn, dafa mel ni wegeel bu am seen diggante, wegeel goo xam ne am na ci seen diggante, mais kalante mel ni doomu baaj yan ak doomu nijaay. Bien vrai que ne sama càmmiñ lay wax, xam naa dafa namoon càmmiñ. Ñu man damay wax ne du ma jàngal journaliste yi seen liggéey, waaye xaj na ni ndaw si di def chaque fois mu ne benn question nangam nang loolu ba pare bañ relance yi, moom moo indi jafe-jafe bi. Mën a yóbbu kon journaliste yi buy poser question, muy poser tout à la fois, tontu ci laaj bi moom, maanaam anticiper ci li président di wax bala koo wax. Bu fekkee lii la, tontu lii la, bu fekkee ne lii lii la, bu fekkee ne lii la, jëlandoo yëpp jugandoo ko ci nit. Te alors que man dama jàpp ne relance mënoon na am. Tey jii yaa ngi jublu ci waxtaan woo xam ne yaa ngi ko war a waxtaan ak opposition. Président boobu boo koy laaj da nga naan waaw, yaa ngi bëgg a sumb ay waxtaan ci opposition boo xam ne amul confiance ci yow, ndax yaakaar nga ne dana yomb? Mu dugg ne nangam nangam, nga relance ne ko waaw, parce que bii nga leen waxee ne leen premier ministre dana ñëw nangam ak nangam, dangaa mujj da nga leen a nax te nangam yooyu, relance boobu day daal di ñëw. Waaw, mais nan lañ la mën a wóol bu tontoo nga ne ko am, nan lañ la mën a wóoloo bu fekkee ne yow yaa ngi jóg di jóg dal ci ancien chef de l'état bi nangam nangam nangam? Loolu dafay am lu am solo. Mais fii président doon nit ku mat, malgré maanaam dafa doon compléter les journalistes yi démb ak lu mën a am mooy président bi mi ngi woon à la hauteur ak loo mën a wax di yàqoo kay ci yéen presse bi la xaw a amee yàqu. Doon na gën a neex trop, neex na, waaye bu fekkee ne mën nañoo wax ne lii ñuul ci soow mi yéen presse bi la, yéen presse bi ki doon présenté ak yéen ñi teew ak yooyu ñëpp. Am na ci benn journaliste boo xam ne wax na dëgg benn instant, nee na Marème ne ko yow man kooku tamit saa yuñ ko laajee mooy yaakaar naa Le Soleil la nekk, yaakaar naa su ma juumut Le Soleil. Waa saa yuñ ko moom benn question lay ñëw rek dem dans le vif du sujet ak yooyu, ba pare respecté ndaw si yu demee. Ndaw si benn instant mi ngi mel ni lu xaw a am lu kii daal, xaw ma démb lu xew daal. Ñu déglu may mun la mu yeggale, ñu dégluwaale président.
Des comptes bi ak activités yi nga xam ne am na fi, événement yi nga xam ne am na fi de 2021 à 2024, est-ce que loolu bokk na ci luy apaiser le climat politique ba mën a tax Sénégal investisseurs yi di fi buru?
Investisseurs yi di fi buruxlu, xam nga di fi buruxlu rek. May mun a nag war ngaa jàngi waat wolof Macha Allah.
Wax ko. Après def koy affirmation bu ma ci tontuwul rek day mel ni lu ma nangu la ba pare. Dégg naa la tamit keroog sa émission bi suñu gars yi nga naan quand le bâtiment va, tout va. Ñëwati nga tey ni quand la politique va, tout va. Mais bref, d'abord.
Lenn it ñu nangul ko Maïmouna Ndour démb it, wax dëgg Yàlla moo fa ne démb. Bari na question yoo xam ne am nañ ci, jot nañ ci waxtaan kafre tey su fa nekkul woon ni muy demee. Dañ koy jaajëfal, macha Allah, wax dëgg Yàlla loolu dafay lu ama am solo. Waaye di wane it président mu ngi déglu askanam. Te ku mel ni Maïmouna Ndour tey boo gisee Amadou Ba dem njëkke fa pour leeral. Démb dama déglu waa Public SN, Aïssatou Diop Fall ak i càmmiñam da jàpp deru Maïmouna Ndour Faye bi wala ñenn ci ñoom di am luñ ciy wax. Ma gisaat fële yenn patriotes yi bi Maïmouna di bi affaire bi tàmbalee ñuy koy ŋàññi.
Ma ne ah, may mun a kon mi ngi ci li ko war. Après laa gisaat sax, maa ngi xëy gis grand Omar Fa kan am même xalaat que man. Ma ne kon mi ngi ci li mu war a. Mbir mi du ay faral kii wala faral kaa. Da nga faral nit sax gàllankoor ko, da nga contre nit sax mu nekk avantage ci moom. Man dama gëm journaliste boo xam ne dafay oser comme démb ni ko may mun a defee ak yu demee noonu. Mais cadre bi beneen yoon nañuy gën a xam di bañ relance yi quoi, parce que ñu mel ni Mamadou Diallo li mu doon def lu am solo la ci kii bi. Te da ngay gis ne saa su nekk xale bu jigéen bi Dramé mi ngi koy dagg, di ko dagg, di ko dagg, di ko dagg, mën na ñàkk. Ñoom it ñuy jéem a jàng gàttal laaj yi, gàttal laaj bi mu précis, kooku bu ci tontoo nga indi leneen, indi leneen, indi leneen. Mais président da ngay gis ne nit la koo xam ne maîtriser na mbir yi, man na fii man faa. Ci laaju mooy mun na ba tey muy ci justice bi nga xam ne dañu jàpp ne justice bi di daagu, mooy li ma wax yaakaar naa barki démb bi ma benn waay laajee, fekk ay député wax ci li nga xam ne mooy ne ko bal bi léegi ci camp justice la des, ministre de la justice tontu leen la leen tontu, muy Ousmane Diagne. Muy lu ma d'accord ak ñoom, parce que démb dañ ko jox ñoom député yi ñoo leen jox ko benn élément, dem nañu voté proposition de loi boo xam ne proposé par qui? Par Amadou Ba, loi d'interprétatif, waaye pare na ko léegi ci yow la des. Te de desul ci moom, parce que ñoom dañ ko dolli cere. Ku yokk cere nag war a dolli ñeex. Ñeex mi nag mooy magistrat yu doy, parce que boo ngeen xoolee Sénégal 500 matul, amul li mu am ci ay magistrat matul 530, ay 525 su ma juum, quelque chose comme ça. Te Sénégal ñu ngi ci 18 millions 300 yu teg. Minimum Sénégal war na am 1800 magistrats. Kon député yi, yéen ñi nga xam ne yéenay nekk assemblée di voter, di légiférer ak di voter budget yi ak di ko orienté fi mu war a jëm, war koo wax fi mu war a jëm, bu fa war a jëm, yéen taxaw leen exiger à ce que problème mu Sénégal, problème mu justice daf ci bokk, parce que bu justice jaaree yoon lépp jaar yoon, ngeen góorgóorlu à ce que ñu recruter ay magistrats ci naka nu ko état mën a defee, que dafay wax ak ñooñu salaire ya muy def ak ñoom pour benn quelque de temps, concours magistrature yi ñuy def, ay gone yu ndaw yu am jom nekk ci quelque de temps ñu am salaire sangam, ak ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekkoon, te bu yeneen magistrat yi ñëwee seen liggéey wàññeeku. Parce que bu fekkee ne dossiers yi dafa bari, nga yor pile dossier war a jukki 100 dossiers, ma joxe exemple 100 dossiers par jour, ñu allégé la ko ba nga xam ne 10 dossiers mooy kon temps bi coono bi ñu la doon teg day wàññeeku. Kon war naa am lu ñu dàmp ca. Pour man député yi loolu la ñu war a kii. Moo tax tontu bi président doon tontu fii mu satisfaire ma bu baax a baax, muy lu am solo. Kon da ngeen gis ne suñu président de la république ku maîtriser sixième la.
On comprend maintenant qu'il y a un déficit de ressources. Nañ ci liggéey pour renforcer leen. Moo tax on a augmenté les recrutements au niveau du centre de formation judiciaire. Duñu leen teg benn pression politique pour orienter seen décision. C'est pas notre façon de gouverner. Mais sénégalais bu ne am na sañ-sañu bu ñu nee diw sangam mii, que mu nekk ministre gouvernement Diomaye wala mu nekkoon ministre bi fi nekkoon avant moi wala directeur général, bu ñu ko épinglé, sénégalais ont le droit de réclamer que la justice fasse son travail. Bu boobaa man dama amul sax conc ba koy teg ci kaw dossier.
Sa conc te diisewul néew matin.
Malgré tout ce qui s'est passé, mais on s'est fait des accolades, le cœur vide me concernant. Ma jox ko avion bi mu dem umra, ma ne ko boo demee ñaanal mu ngi ci leneen, réew maa ngi dox. Donte nag xam naa ne am na muy def ci suuf, mais toppeewu ma.
Ñu taxaw fii parce que gis naa démb même Adama Fall sax wax na ci na mu koy waxee, waaye moom na dem rek, golo bu repee day gas, au lieu muy yéeg day gas. Mais président dafa am lu am solo lu mu wax. Gis nga dafa am président bu ñuy wax président Roosevelt di président États-Unis, def nañ ko par un homme religieux boo xam ne daf ko jaxaseeg Amérique. Pourtant moom la même chose li ko daloon ba mu résoudre ko, loolu la mujjoon teg général de Gaulle pour ñu peindre de Gaulle comme nit koo xam ne baaxul. Parce que boo xoolee Roosevelt, keneen la, Pétain la reconnaître woon, Marcel Pétain ak ñeneen, maanaam nangulul benn yoon li nga xam ne tey mooy de Gaulle. Yàlla may de Gaulle mu xeex nag ak France, surtout mu ñëw côté kii ba libérer France. Boo xoolee sax ki nga xam ne tey mooy général Eisenhower, mooy américain boobu nga xam ne moom moo nekkoon général ci Amérique, nekkoon doon kii, te moom nga xam ne bi ñuy jàkkaarloo ak allemand yi, bi ñuy dugg Njàmbaar gu De Gaulle wane ba mu wax ko ne ko dañuy gagné guerre bi, De Gaulle ne ko leen rek laa la ñaan mooy nga bàyyi sa yenn troupe yi ñu ànd ak man ñu dem. Parce que boobu De Gaulle li mu bëggoon mooy dafa bëggoon a libérer Paris, comme que ne français yi ñoom ñoo ko libéré, te effectivement loolu la. Suñ borom nag defal ko loolu. Bi mu defee loolu, affaire bi nekk succès. Moom nga xam ne dañ ko naroon a sacrifier, mais bi mu demee moom ba mujj taxaw, France yëpp nekk ci ginnaawam, nga xam ne président Roosevelt ki mu nangulul woon, doon ko mettre les bâtons dans les roues, fu nekk lu ne gàllankoor na ko, kooku lañ fi teg. Nga xam ne bii kii defee exploit boobu ba ñëpp di ko félicité, nga xam ne président wu Union soviétique ba nga xam ne dafa reconnaître ki nga xam ne mooy De Gaulle, Roosevelt mënut lu may reconnaître ko. Moo tax foofu gis nga bi mu ko reconnaître, wane ne dafa nangul De Gaulle. De Gaulle leen rek la ko wax, mu ne ko le gouvernement français est satisfait quand on veut bien le appeler par son nom wala nangam, parce que dafa mujj nangu république français nangul ne De Gaulle mooy njiit li, mooy nangam. Loolu rek la ko De Gaulle tontu. Mais loolu taxut Amérique teewut, taxut américains yi bàyyi. Dem nañu ba da ngay gis ko seen benn américain bu ñu doon wax Eagleton, nga xam ne ci wàllu déformation mooy gëbalum ak Hitler. Loolu yàgg na am ay service secret yoo xam ne ñuy dem bay peindre nu mu tuddati De Gaulle comme agent Union soviétique, maanaam jàpp ne mi ngi France mais kii la fa nekkal. Te yooyu nga xam ne dafa mujj dem a dem ba bokk na ci sax De Gaulle, loolu topp na ko ba ay 69 yooyu nga xam ne bi muy démissionné ak loolu, tellement liñ gars yi ni ñu aayee ci désinformation. Tey régime bi noonu la ñu nekkee di leen peindre. Macky Sall loolu la nekk di def, mu ngi def ay coups bas yu doy waar yoo xam ne ci suuf, mais loolu du jàll parce que dañ ko jëli, maanaam dañ ko wan ne ko jëli nañ la. Maa ngi dégg Adama Fall démb muy wax naan président Macky Sall moo tax MCA bi nangam la. Yow ñun ñu ñëw ne la faale wuñ la, kay ñëw ne moom Amérique par des Américains nee na day dakkal li ñu bakko. Ah mais même yow bu fekkoon dama leen jox exemple rek, maanaam li nga xam ne moom la président Diomaye def, premier ministre def ko, ne ko ndokk yaa moom sa réew, yaa xam nu la neex noonu koy doxalee ci sa réew. Nekkuñ ne maanaam dañuy def ingérence wala nangam ak na, waaye li ñu mën a am mooy suñu réew la ñu am. Nga dem a dem ba xëy bis jàpp ne da nga ko war a dindi. Léegi ñun lu ci suñu yoon, loolu mooy li nga xam ne dañ ci maandu. Amérique bu ñëwaatee reconnaître ne maanaam MCA bi dafa war a continuer, c'est son affaire, c'est son droit le plus absolu. Parce que boo nee nit ki dafa souverain, da nga koy nangul souveraineté am. Loolu nag dafa yàgg ci dëkk yi. Dëkk dana maslaa ku ko jikkoom soof. Trump bi mu fiy nekk faalewul Macky Sall, faale waale ko. Tey Macky Sall ku bàyyi yi mu nekk di def, xam na ne bu gaa yi réussir loolu baaxul ci moom. Maanaam lu muy def ci li muy joué lépp mooy fexe ba gàllankoor Sénégal, ba nga xam ne sénégalais yi dañuy jéppi régime bi. Tey buñ bëggoon a jublu ci moom, ay nit taxaw daal di koy commencer di ko défendre. Li ngay gis, loolu ngay gis, maanaam réussite gaa yi, maanaam foog Macky Sall gëm Yàlla lool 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 pour nangu, pour sax bañ ci jéem loo xam ne dafay gàllankoor loolu. Moo tax li président wax da ngay gis ne mooy maa ngi lay bàyyi xel. Loolu di lu am solo. Kon démb ci côté boobu ak foo mën a waxee, président dafa jekku sixième, te loolu lu ama am solo la ci loo xam ne nii ci doxalinu réew.